Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Sëriñ Sey, ñi lay ziaraat bu baax, di waxaat salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu waa Daarul Quran wa Sunna. Alhamdulilah, xew-xew bi romb fan yi mu dal suñu réew, du nekk li nga xam ne lu doy waax. Bu njëkk ba li ñu njëkk a def, maanaam di ko ñaawlu ci ay jullit yi nga xam ne ñu xam seen jubluwaay dëgg dëgg dëgg, duñ nekk di gëstante maanaam ay seen ay bu mu rob. Loolu nekk lu ñuy ñaawlu dëgg, ndaxte ku xool suñu tool bi, lu ñuy taxaw di xaar ci ay défis yi ñu war a relever, loolu moo ëpp solo ci taxaw di maanaam indi ay fitna suñu diggante. Alhamdulilah, xew-xew bi comme niñ ko déggee ñun ñëpp ak nu ko maanaam cheikh yi indee ci seen déclaration, wàccee ko ci anam ba nga xam ne la tàbbee, ay nit yi taxaw. Boo leen gisee sax ñuy wax, nga xam ne maanaam wax ja jógewul ci xel, waaye ci xol lay jóge, ci mer lay jóge. Wax ci làmboo ak bañ ab nit ba mënatoo ko muñ sax ba tudd seen tux. Bañ ba nag, maanaam bañeel ba tënk ko feneen ci dul amoo dara loo ko layalee li ci lu war ci ay tuuma, parce que tuuma mooy loolu la tubaab bi wooyee maanaam affirmation gratuite, mooy wax nga benn kàddu nii rek gratuitement, fekk amoo ko ay layal yoo ko layal mu mën a dëgër. Loolee nag dañuy wax ne yow lu nga wax rek dem la, parce que lu mu wax noonu yëpp indul lay, ndaxte comme yaa ngi ci média, audio yi wax nañ ko, nee nga ñoom wax nañ, ñëpp xàmmee nañ seen kàddu, war nga jël ñoom ñooy wax lii, nga génnee teg indi ay preuve. Waaye dégg naa wax nañ lii, am naa lii, lii laay def moom. Pour man defe naa loolu kilifa du doxalee noonu. Ci vidéo bu nga xam ne moom nga njëkk a wàccee ngir maanaam fàttali xew-xew fu mu tàmbalee, gis na ne mu ngi toll ak le 12 octobre bi wees ci la def déclaration bi. Yàggalul ay fan yi néew, gis nañ ne maanaam ñu woyal maanaam samedi bi pour bëggoon def dimanche pour dem songo ji foofu, pour maanaam léeg la ñu yéene woon naka nañ koy defee, mu nekk ay jëf yu ñu maanaam yu ñu amal. Kon moom boo ko xoolee mooy waxee dakk na nga xam ne ku pare pare ba pare. Lu mu dee def mooy pour utaat mbooloo rek. Pour man vidéo bi loolu la woon, mais boo xoolee nga xool réaction nekk rek nga xam ne maanaam ku pare woon ba pare pour def loolu. Jàngat bu ci njëkk a def moom mooy ndax suñu réew aajo woon loolu. Benn jotaay bi ba léegi, effet bu mu njëkk a def mooy mbooloo bi ak forme bi nuñ ko defee. Mais nag lu ëpp solo mooy discours yi, discours Cheikh Ibrahima Khalil bu nga xam ne reposé wu na ci wane la mooy suñ jubluwaay ci àdduna. Ginnaaw bu ñu jubluwaay ci àdduna, ñaata kuréel ñoo am ci maanaam ci àdduna bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la bind, xisbu shaytan wa xisbullah. Ci xisbu yooyu noonu nag lam mooy am jàllar bi seen biir, ñenn ñi nekk naa fekk, ñenn ñi nekk ci biir di jéem a faagaagal pour maanaam loolee mun a fànk complètement, mooy xisbullah ba sax du am. Ñooñu nag ban comportement lañ amee? Vraiment jàngat yu am solo la discours bi génnee, ne jullit bi borom jullitam bu koy oo ne ko nañ def fitna, ñu reyante suñ biir, su ko defee xisbul maanaam seytaan mun a am suñ yoon suñ biir, parce que bu ñu reyante duñ am temps bu ñu réfléchir pour xisbul seytaan duñ koy noté. Waaye nag xisbul seytaan nag mooy am temps bu baax, parce que moom xeexatul, mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi xeex rek, mu mun a dugg si ñun faagagal ñu ñëpp. Kon nag loolee ban stratégie la l'islam dégle pour ñu mun ko éviter? Loolee vraiment génn na ci discours maanaam Cheikh Ibrahima Khalil, mu nekk lu am solo, lu am solo yi nga xam ne nag dooy affirmation gratuite, mooy wax nii rek wax naa sama xel, déedéet, yu ñu yaxal ci alquran ak sunna, ci xalaatam yëpp lu nga xam ne indi na ko ci loolu, yaxal na ko ci ay ayat yu bëri nga xam ne ñi ñëpp def naa dégg na discours bi, mu nekk lu am solo ci wane ne maanaam daay bi lu tax muy woote. Wane na nag kii nag moom du laaj adiya, waaw, ndaxte moom yeneen yi ñëw dañ leen ne lii muy woote jëmee ci Yàlla subhanahu wa taala du ci laaj maanaam adiya. Loolu la nekk na maanaam dégg naa ko ci discours, mu nekk tontu bu am solo, mooy kay di sëriñ bi ak sëriñ bi bokkuñ. Sëriñ bi moom la lay jàngal jëmale si borom, wax la kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi la suñ borom, dem nag ca Yàlla subhanahu wa taala réclamer payam, te payam ba nag àjjana leen donc Yàlla subhanahu wa taala defal ko si cheikh yi nii. Kii nag moom day taxaw moom ne wax leen, wax la maama, wax la nanga, wax la moom, parce que bu dee ci Yàlla moom vraiment alquran leer na, nee na ca Yàlla moom woote buy jëmale ci Yàlla amul laaj pay de. Loolu la discours bi génne, woote ci Yàlla amul laaj pay. Moo tax moom woote bi du ko jëmale ci Yàlla, il faut mu jëmale ko ci ay jëmm, parce que jëmm yi boo laajee moom mun na fa laaj pay.
Léegi nag ku gëm jëmm ba loolu dem joxe fa payam, ah, bu mu ko laaj Yàlla subhanahu wa taala de, mu fa la ko joxe. Kon nag ñaar yooyu nga gis ne bokk na ci lu ñu jëlee ci kàddu Cheikh Ibrahima Khalil. Ba léegi tamit ci wane ne tamit ñoom fa lañ cosaanoo, cosaanam fa la nekk, te lii mu nekk nii du xëpp ay yooyu moo ko fi génnee, mais bakkanam mu dem bu mu ànd ak moom ba dee, moom loolu lay ñaan. Kon mooy wane ne yow du ay tiital moo tax mën a génnee sama bërëb bu ma nekk noonu, waaye man damay dem comme nu ma waxoon rek. Kon loo nga gis mooy nga dem tiital moom, loolu yokk na ko nga moom wan na la ko. Te kon cheikh yëpp wane nañ ko, yaani fa zaadahum imaana wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil, te doylu na suñ borom dëgg-dëgg. Kon nga gis ne docteur tamit indi na ay laajte yi nga xam ne teg na ko, laaj ko maanaam état bi, laaj ko waa Touba, laaj ko maanaam askan bi. Mu nekk nag laajte yi nga xam ne yu am solo ci docteur, discours docteur Ahmad Lo bi.
Alhamdulilah, ci discours docteur Ahmad Lo bi gis nañ ne am na poñ yu bëri yi nga xam ne laal na ko. Discours bu lambe la, bu général, bu généralisé ci situation bi fu mu toll ak lan la laaj ci tontu ci wet yëpp. Tontu na état bi, jaajëfal ko, gërëm ko ci jëf ju mu def. Ginnaaw loolu tamit maanaam laajte ko moom lu mu géré ni, ndax ci sàggantamam lay seetaane ba lii yëpp mën a am, wala moom dafa xam muy seetaan bàyyi ba loolu mën a tàkk mu jéem a xool yi faye, moo tax mu jël ay laajte sànni ko ci moom. Laajte waa tamit waa moom fu mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, ay baayam cosaanoo fa lépp, ñooñee xëy ñu ne ko léegi da nga fi war a génn, ndaxte yow sa gëm-gëm moo nuróotul ak suñu gëm-gëm, moo nuróotul ak suñu gëm-gëm maam bu sampoon dëkk ba sax lañ wax. Waaw, mu laaj leen laaj, waa yéen maam bi lan la dem woote? Dama xam ma xool man lii ma gëm nii ak maam bi fan la mooy, maanaam ñu firndeel li ngay wax ne yow la ngay woote léegi dafa wuuteeg maanaam sama suñu maam wala suñu sëriñ li mu dem woote. Nga ni firndeel ko, bind ko mu leer ne ah, suñu sëriñ lii la nekkoon, ñu xool nag bu dee ndax loolu dëppoo na alquran wala dëppoowul ak sunna. Moom de alquran ak sunna moom lay woote. Bu dee nag ñoom dem ngeen ba xool ndax bu dee ndax loolu la ñu xool nag, loolu dem na ba neen sax léegi, ndax léegi dëkk ba bu dee ne dafa mën a safaanoo ak alquran sunna, ah, ñu xam ne nag sët yi nag bàyyi nañ yoonu maam ba nag. Waaw, sët yëpp bàyyi nañ yoonu maam ba, yoonu maam ba alquran sunna. Ñoom sët yi léegi-léegi gërëm nañ képp ko safaanoo alquran ak sunna rek na ñëw foofu, jox ko kër yi yaatu, yaatal ko mbedd yi, yaatal ko lépp, yaatal ko xar kanam, yaatal ko lépp, yaatal ko xol yi. Waaye képp ku fi woote alquran sunna ba mag ba nekkoon léegi kooku mu des na ko xatal, donte sax am na fa ay maanaam cosaan ca dëkk ba, des na ko mën a génnee ci dëkk ba. Loolee laajte ñu yokk ñu laajte la, te loolee jàpp na ne du mën a am, te du mën a am bi docteur wane na ne du mën a am bi xanaa nan lay amee. Ni muy amee mooy kilifa ba dëkk ba, mooy maanaam xalif ba bind ca wala mu yebal sax nangam wax ne moom sax sàkku na kooku mu génn. Boobaa du def ay rapport de force. Li ñuy sàkku sax naan dañ ko génne delloo ko ay moom baal leen sax, maanaam xaalis bi ñu koy delloo sax may na leen ko. Kon nga gis ne moom maanaam araftu na sax wax ne échelle yi mu wax ne yëpp possibilité yu mën a am, lu ñuy wax ci mathématique probabilité, éventualité yu mën a am yëpp maanaam étudier na ko ci maanaam ndax xalifa day bind wala ndax maanaam léegi par force. Par force moom nee na mënul nekk. Par force bi du muy amee kenn rek moo ko mën a def, mooy noonu, te noonu la ko mën a forcé. Forcé bi mu indirect lay doon rek, diw na jege na foofu, moom waa dina génn. Te bu ko gefee te xam naa loolu sàmm daawa bi wala sàmm maanaam l'islam ci maanaam dundam ci Sénégal moo tax mu koy muy nangoo loolu sax doxalee ko noonu. Kon wane na maanaam cosa la cosaano, kon des ko génnee foofu wala des ko nga wala wax loolu wax yu maanaam lu amul benn laytaay la. Kon gis nga ne maanaam ci discours bi làmbe na ci côté yëpp, amul ku mu gaayibul, bàyyiwul état, bàyyiwul maanaam kuréel yoo nga xam ne ñuy tëkkuwaate di ci tiital, bàyyiwul ñun ñii tamit nekk ndongo yu sew di askano sunna te dara leeragu, comme sama genre saabal yi dara leeragu seen bopp. Bukk ko tamit nekk ay ustaas tawa di taw taxaw di jël ay responsable yi nga xam ne maanaam cheikh yi ñoo ko war a jël. Loolee tamit ñu mootu ko. Defe naa jël na discours bu am ak laay biir yu am solo jëmee ko ci ñun ndaw yi ak ñun ñi nga xam ne dañuy woote alquran ak sunna, nan nañu war a comporté wu suñu réew. Te loolu cëram la tax ko toll ni docteur Ahmad Lo ñuy mën a taataane ay xalaatam, di jël xalaatam di ko jëfandikoo ci yeneen réew. Kon Sénégal wala ñu ko desal ginnaaw.
Pour mu jàngatal ñu nan la réew mën a dundee ba mën a am ëllëg bu nga xam ne jàmm salaam lay doon. Te loolu defe naa ñun jeunesse ba ko dem jox sax, ñoom mag lañ, Yàlla Yàlla sontal sàmm leen. Mais jàngat yooyu dafa nekk lu nga xam ne dañu war a jël la, pas dañ dem foofu da docteur ñëw na déedéet ñu kontaan, déedéet, mais dañu war a jël ay leçon foofu ci loolu, ñu appliquer loolu, ñu appliquer loolu. Tey maanaam loolu jafe la, maanaam nga gisee kay sax maanaam ci bokkaale wala ci sëriñ nga gis da kay nangul lépp lu wax dëgg la, mais fii sax waxuñ la loolu. Borom xam bu nga xam ne lu wax daf ko nattee ci ragal Yàlla benn, indi ko ci xam-xamam, teg ko ba génnee ko de doxalel nii. Mais ngalawaay yow ndaw, jëlal jàpp. Ah, man de noonu laa jàppee ku si ku mu ci mun ci dem ci ñoom nag jox ñu conseil bu kenn rek jëlee ci leen tetal ñu wàll te kenn si ñoom du ci génnee conseil ba nga xam ne lul tibbee na ko Alxuraan ak sunna ak ci ragal Yàlla, mooy ko ragal Yàlla doo la ko jox. Mais dañ ko jël, ñu jël ñu appliqué ko. Mooy lu ñu wax ñun, message yi ñuy adressé te naa leer na ci discours bi, mooy wax ñu tontante sagante, jàngalu ko kenn. Te ko du mu ko waxee, boo gisee ne diw ñàkk a jàngal saaga, xanaa yow muy jàngalaate da nga mën a mus nga bokk benn yoon sax saaga. Ñu ne xam naa si moom la jàngee parce que comme sëriñam day saaga rek, mais wax na dëgg, parce que mosuñu gis muy saaga. Kon ku saaga ci internet moom la intéressé, moom la concerné. Mais loolu même bu jëlee photo docteur teg ko sax taxaw di saaga, moom la concerné, docteur bu taxul musa saaga. Kon loolu dafa am solo ci maanaam ci docteur Ahmad Lo, ci discours bi nga xam ne jël na jëmee ko. Laajte yi bu njëkk bi mooy yëpp samp jëmee ko ci état Sénégal, mooy ci kañ ba fan nañuy dem, ba ban temps nañuy toog pour mën a régler lii. Lii mooy lan? Mooy toog ay milice yi taxaw di entraîné wu, yor seen arme, toog yor seen tenue, askan wu nag ci diine nag, waaw, di armé wu. Ñu gis kuréel, gis ko kuréel ci kuréel yëpp, ku nekk taxaw di armé wu, te kuréel yooyu ñu ngi tëkk, ñu ngi tëkk di tëkku ahlu sunna jama, te ñoom ñu ngi armé wu. Ah, te tey ñoom bu doon tey, te def naa loolu leer na defi si imam Ndaw ak pistolet bu ñu sànni woon sax, bu nga ne ñu ne daal day formé jihadiste, day formé nanga, day nag lu nekk xeetu tuuma rek teg nañ ko si. Waaw, tey bu doon ahlu sunna wane bu ko waxee ca téléphone moom balaa ngoon jël si nag. Boobu mooy ñetteel laajte mu indi, mooy ne ana ba kañ lañuy toog di seetaan kuréel yooyu di taxaw di taxaw ba seen doole yi ñu yor noonu ak armée yi di ko xëppee ci ñu kuréel ñi nga xam ne dañoo jàpp ne sax ñoo ñu bëriwul ci dëkk ba. Ba kañ lay dem, ba kañ? Laajte boobu nag def naa état Sénégal lañ ko jëmale, moo ko war a tontu moom, ndax après discours bi lay mooy lay yem, maanaam terme boobu muy dem, parce que loolu moom lu ñu constaté, lu ñu xam la, luy am la, ay milices yi taxaw di woote wu ci kër diine, yor seen maanaam seen doole, seen arme, di tiital képp ak nga xam ne bokkul ak ñoom luñ gëm. Waaw, pour di ko mën a xëpp pour dal ci kawam. Te état ngi taxaw te moom lañ jox doole, moom war a sol tenue, moom war a organiser wu lépp, te moo ne kenn warta yor arme, ku koy am sax maa lay jox autorisation port d'arme. Waaw, maa lay jox autorisation, ndigal nga jox loo koy dooyee, mu ne lii sama jur yi lañu bëgg a xam, parce que damay bañ ñu agressé sama guddee yëpp, ñu defal la formation ba jox la maanaam sa autorisation port d'arme, te yaa ngi defee formation ci intérieur, kon xam nañ la. Waaye ñii nag amu defuñ ci loolu yëpp ñoom, te ñu yor seen arme, parce que arme yi noonu nañ ko réglementé Sénégal. Pour nga yor benn bu di sax arme buy kii picc, da ngay dem foofu bind ut plan autorisation port d'arme. Ah, man de bëgg naa am arme, ndaxte fu ma nekk dama yor ay jur te mën nañ ma song guddi gi, pour aar samay jur ak sama ñu ne en la ñu def ay enquête wala police def yëpp, dema ministère de l'intérieur toog ñu ante enquête def yëpp. Buñ lay jox arme bi sax ñoo lay jox arme, parce que am naa benn mbokk bu nga xam ne moom am na ay jur, moom ma expliqué woon sax maanaam procédure bi ba dañ lay booleel sax kenn, état sax moo lay booleel ku lay jàngal nooy tiire, nga jàng nga tiire gi nga tiire gi yëpp ba pare, ba nga ñëw la yow ñu wax la yëpp ba génne la kayit bi jox la ko, nga am autorisation ba arme bi sax ñoo lay oo fa police ñëw jox la ko, jox la ko loxo loxo, foo koy jëndee yëpp xam nañ ko. Waaye ñii ñëpp ñun wóoruñu ñax état xam na ko wala état daf ko xam. Moo tax muy indiwaat beneen laajte bi, waaw, wala ndax léegi loi bu nga xam ne bu ñu déyante suñ biir la, maanaam bañ ko wax léegi yéen def leen ko rek garaaw, loi la mu ngi fi, comme bu ngeen fa ne loolu mën a dee nga xam ne loi bi moo leen aaroon. Ñun nag bu dee loolu am na te yëguñu ko, nañ ñu ko yëgal, ñun tamit ñu dem ut comme ñoom rek, parce que kuréel lañu bu nga xam ne dañoo gëm Alquran ak sunna, te kuréel leen si biir kuréel yi, te kuréel yi yëpp ñu ngi def noonu. Ah, ñun tamit suñ kuréel lu mën a def loolu. Loolu laajte la bu nga xam ne jëmee nañ ko si état Sénégal. État Sénégal tam gën ne waaw, ndax ñooñi nu ñu amee kii dal xel taxaw di woote ne samay nit nañ ñëw, damay dem ci kuréel gu ndaw gee suba pour dali ci moom. Mu koy def ci réew bu nga xam ne am na police ak gendarmerie buy taxaw buy aar askan bi nga xam ne kenn du dal ci keneen. Mu ne waa léegi-léegi naka la ko mën a def, te bu doon kenn si ñun bu nga xam ne mooy askan ci Alquran ak sunna, ah.
Wax na ko rek balaa muy daaneel kooku, maanaam si saa si nañu ñëw jël tëj ko. Xeetu tuuma bu ñaaw bu nekk dañ ko teg, terroriste ak bomb la bëggoon def, fu nekk dañ ko fi teg. Am na ñi nga xam ne njortoon nañ leen ko sax, defe naa imam nag dañ ko njortoon rek, tëj nañ ko 3 ans pour loolu. Xeetu tuuma bu nekk teg nañ ko ci kawam pour loolu, ndaxte moom dafa yàqoon, dafa def ay bomb Sénégal la bëggoon taal ak yoo xamul. Mais ñi ko yor ba pare yor ay arme ba taxaw di xuuxalaate ñeneen ñi, ñooñee ba kañ lay dem? Lu tax état deful maanaam responsable dem jëme ko? Kon nga jëlee ay questionnement, ñeenti question nga jël jëme na ko ci état Sénégal, muy question yi am solo. Maanaam yow ñëwoo tuumal état, ñëw da nga ko ne ah yow yaa ne yaa assuré stabilité réew mi, yow de yaa assuré maanaam sécurité réew mi, yow yaa assuré képp nga xam ne fi yor arme ak yëpp yaa koy réglementé. Waaw, ndax ñee ñoom di dox librement ak yëpp ba ay sant nga am sax ñuy génne ay arme di ko yor di ko yëpp di ba ministre, ñooñee xanaa yow yaa leen jox kayit wala bu dee da nga leen jox kayit, ah kon bàyyi ma organiser man tam ma ñëw nga jox ma kayit ma am ñëpp comme ñëpp, parce que tamit mënu ma ñëw ñu may arme ñu may tiital may taxaw man yoruma dara ma def islam digaluma loolu de. Dafa ne nag ma waajal dëgg-dëgg waajal préparer sama bopp. Kon nag loolee laaj yooyu la jëmale maanaam ci état Sénégal, te mu nekk ay laaj yu am solo, maanaam conseil yu mu joxe jëme ci ndaw yi tamit mu nekk yu am solo, wane tamit askanam foofee mu bokk ak yëpp. Du ay génne parce que moom choisir dafa xàmmee rek gis ndekete moom mu ngi Tuuba, mooy ba muy judd rek toog di màgg, ndekete fa Yàlla foofu subhaanahu wa taala fa la ko tànnal comme bërëb. Kon du nit mooy taw rek màgg comme nu màggee rek taxaw ne ko yow léegi rek fi génne bërëb bi parce que maa la fi gën a yell. Du noonu de. Ci la di nga wan ni ko dem vraiment man dem gënoo ma fi sax yell, li nga fi am pour nekk loolu la. Day mel ne ñu toog rek ñu ne waa léegi yow Sénégal, ñu ne waa léegi dañ lay génne Sénégal, léegi fan la ñu war a yóbbu? Yow nga juddoo fi yaroo fi, ñu ne dañ lay génne Sénégal, léegi fooy dem? Ngeen ne yow léegi yow war a nekk Sénégalais. Léegi ku lay génnee noonu moom nu mu fi def? Juddu fi la fa def rek ci bërëb bi ñu jox ko bërëb ne ko yow fii nga askanoo, muy ñu tuddee carte d'identité, yow sa identité fii lañ nekk ci àdduna bi, fii lañ lay askanoo, ñu leen tuddee Sénégal. Moom mu dema màgg ne léegi am naa doole, yow da ngay génn na ko fi nekkati léegi. Ah loolu tam mu bëgg a nekk tooñ. Ah moo tax mu ne dem ñooñu ne man tamit ca askan boobu ngay wax de Touba nekk ma dama dafa dem rek wala i ñëw fa rek ne leen lu ma fa yóbbu moom mooy bokk ca askan nga benn. Ñaareel bi tamit mooy réew ma moo may lépp lu ma nit ki gëm mun fu mu nekk mun na ko xaw woote. Kon nag Touba bokk ci spécial te Sénégal la bokk, te Sénégal nañ mayee sañ-sañ yooyu. Moo tax moom mu ñuy taxaw samp seen daara, te luñ def wuutewul benn ak mag yi, parce que mag yi daara lañ leen xamee woon foofu. Moo tax sax ñoom ñu tàmbalee foofu alif lam mim kii nii ba mokkal ijji ba jàng ba xàmmee ba dem jàngi yokk seen jàng ñëwaat jokk ci loolu am lu leer bi ñëw toog ñu ne di leeral, ñu ne de du ngeen ko fi leeralee ndaxte yéen a ngeen yeddi yoonu mag yi. Loolu nag moom il fallait mu wane ko ci discours, wane Sénégal moom mooy kan ak fan la bokk ak yëpp, ndaxte cosaan yu wane loolu dafa am solo, parce que koo gis muy toog rek boo ko xamul cosaanam lay njëkk a wane man doomu diw laa, doomu sëriñ diw laa, doomu sëriñ diw laa. Kon nag li may wane samay kàddu déglu ko am na doole, wala diw man may porte-parole sax maanaam ki ku kilifay kuréel sangam. Kon bu waxee moom dañ ko war a jox cër parce que dafa waree askanam lu mu jokkaloo ak foofu. Ko tax loolu foofu tamit forme bu am solo la bu docteur maanaam génne. Alhamdulilah, Serigne Seck ñu ngi lay ziar bu baax, macha allah. Waaw, ci wàllu média bi defe naa docteur sax signalé la ko, di wax ne ñoom fu ñu nekk ak seen bëriwaay yëpp daanaka ak seen bëriwaay rek xew-xew gu toll nii am fi nga xam ne mën na sa taal sax réew mi, buñ ci waxul tey suba bu tàkkee dem dañ ci wax. Ñoom fu ñu nekkoon ba léegi lii mën nañ ko couvrir ba telle sorte que as politicien bu génn def sax ñu génne sax wax ne politicien sangam def na. Kon média boobu bu noonu lañu ko war a comprendre. Xew-xew yi wees ci Sénégal, xew-xew yi nga xam ne daanaka mobilisé na maanaam économie Sénégal bi, sénégalaise bi yëpp ci loolu. Gis nañu xew-xew diine yi fi wees, maanaam nuñ koy couvrir, benn média sax du ñeme maanaam bañ a wax sax ci xew-xew bi. Maanaam day mel dañ leen théoriser maanaam benn loolu la, parce que kuréel boobu tamit moo tax ñu mën a wax ne yaa ñu ñëw Sénégal, mais nañu fàtte ne am na ñu salal seen borom nga xam ne borom bi dong leen moom, ñooñu kenn mënu leen moom. Waaw, ñooñu nag ñoom mooy ñun ñii di askan ci alquran ak sunna, kenn moom mu ñu de. Te Sénégal bii nañ bokk nag, te boo moomee Sénégal xam ban façon kii la Sénégal nga moom, waaye ñun bii Sénégal buñ bokk kenn moomuñ ci. Léegi nag ñooñu boo xoolee propagande bu ñuy def noonu la, programme ya ngay ñëw média bi bon ñëppay taxaw ñëw, waxuma la sax maanaam wax ci fuñ toog, waaye dañuy déplacer sax antenne yi def ko direct en direct, ku nekk ku demul day mel ni yow daanaka sanction bu rëy moo nar a dal sa kaw. Bon nga gis ne média bi tamit day doon complice tamit ci loolu. Kuréel bu ndaw bi nañ leen néewal parce que bañ dem foofu dem foofu. Te en réalité lii benn kii de du kuréel, Docteur sax defe naa leeral na ko si kii bi, maanaam kuréel mooy ñëw, du kuréel murit mooy ñëw xeex ak waa ahlu sunna wal jamaa, du noonu. Waaw, man am naa ay information yu récent yu sax yu wane ne maanaam ñii ay Amsatu ñii ak seen kuréel ak yëpp, instant yi dañu am problème ak bu mag ak xalif bi, parce que dañ jël seen décision sans ñu consulter leen. Te boo xoolee déclaration bu ñu def ci buntu jumaa bi, xam naa def naa boobu wàccee ko fi sax quoi. Waa ji fu muy waxee ne maanaam mun na dem sax ba indi guerre civile, dégluwuñ ci sëriñ kii sax, duñ ci déglu kenn, duñ ci déglu kenn. Moom mu ne demee ba indi guerre civile sax, mun na indi sax guerre civile, duñ boobaa duñ ci déglu kenn, duñ ci déglu kenn. Mooy génne na ci moom kilifam ba nga xam ne kooku dafa bëgg kilifteef, ku koy askanoo ci moom, moom mooy maanaam kilifay yoon bi, mooy xalif bi. Kon moom mu waxee loolu de, maanaam benn jëf bi muy def noonu di réagir ak ñooñu tàggu ci xalif bi. Deuxièmement, nee na sax bu dee mbokk yi sax ñoom lijjantu ci kenn, dañ koy dem ak seen xalaat boobu. Tuuba duñu doxati ci ndigal loolee. Gis nga, te am naa information, dégg naa ñoom depuis fan yi affaire bi amee ba léegi ñu ngi bëgg a gis sëñ bi, sëñ bi mu ngi bañ, dañ leen mettre fu ñu ne ils ont des problèmes pour loolu. Kon nag ñoom ce qu'ils voulaient, ñoom mobiliser d'abord, ñoom tam mobilisation lañ bëggoon si bëgg-bëgg sëñ Amsatu boobu rek kese, maanaam ak bañeel nga xam ne ëmbal na ko jaari cheikh yi rek ak sunna, naka laa koy réaliser. Te gis nañ yeneen kuréel yi ay AES yàggoon organiser ak yooyu, est ce que nekk ñoo xam kii nga xam ne war a taal, su ko defee affaire yi mën a law ci yeneen, maanaam yeneen tarixa yooyu mën a ñëw jàpp mu nekk hujum am benn songu général bu ñu nar a def ana ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag loolu Yàlla subhanahu wa taala fànk na ko ba telle sorte que gisoo xalif bi mu wax ci, gisoo porte parole mu wax ci ak yëpp. Pour man benn kuréel bu ndaw la bu bëggoon taal, utiliser maanaam mbooloo bi pour mun a dal ci maanaam ahlu sunna wal jamaa, mais Yàlla subhanahu wa taala fànk na ko. Kon maa nekkul loolu, te loolu leer la. Comme docteur lu la gis nañu bëri ñu woo si ñe ay kilifa sax, ñu bëri ñu nekk si kuréel si kii bi ci yoon bi, ñëpp ñu koy woo maanaam di ko maanaam naqarlu biir bi lu mu xewee. Te loolu tamit lu am sa man am naa say sources yu leer a leer a leer ne maanaam ñu ëpp ci waa Touba sax, comme ni ko docteur waxee, lu leer nañ la, ñooñee d'accord ak ñii luñ bëggoon def. Kon nag dëgg fa Yàlla war nañ mën a bañ a généraliser affaire ñu xam ne benn aski bu tuut fee rek bu wenee maanaam ab mbañeelam ci ak keneen, bu ko toog bu ko généraliser, mais Yàlla subhanahu wa taala nangool te Yàlla subhanahu wa taala aar lañu suñu maanaam suñu chey. Nga gis ne média bi à chaque fois c'est toujours complice lépp luy taxawal dëgg. Média bi tamit sunna arrangé quoi, parce que bu ñëwee ak yooyu yëpp sunna ba ibada bi kii ak ñëw yëpp sax ak ñi topp Yàlla subhanahu wa taala ak dong benn politicien du fi demee naxati. Soxla wuñ sax pour am ay leader ba nga xam ne dañuy wax leader bi moo gën a jub ak yi moo xamul, mooy day fekk ñoo ñu ngi leen teg bi leen ci njub bu baax. Koo ci tànn jub na, koo ci tànn jub na, maanaam rarate jub bi ñuy tànn bay di ko yaakaar ci benn leader ni sax, loolu moo dul amati. Te loolu bu amee sàcc ak yooyu yëg ak ki maandute mooy dox ak yëpp, état bi def ci yoon, te lépp luy doxal ci yoon état la arrangé wu ko, te loolu arrangé lu état, maanaam média bi du ko arrangé. Benn loolu da mën nañ gis ci benn observation foofu ci média bi lu tax ñëwul. Benn observation mooy est-ce que laajte la buñ sànni, maanaam du état bi moo taxaw artu leen bu kenn yëkkati coow li, parce que loolu da mën na nekk bu kenn wax ci mbir mi depuis ñoom bañ ko yëgee ñu wax leen ñoom te ñi ko wax ne pour bañ sénégalais yëpp yëg ko, wala bu ñu koy waxtaanee ci kii revue de presse toog ko débat yi kii takkarnaas ak yëpp, loolu sunna mun na ci gañe, parce que buñ ko maanaam tegee ñu ne waa kan mooy docteur Ahmad la, su ko defee mun na leer ñi nga xam ne mooy sunna mun na ci leeree sax, parce que débat yi noo def borom xam-xam yi génne wax ci, ñu invité ñu waa diine, yaa yéen la mooy sunna sax, leen lu tax ngeen kuréel bee, su ko defee kuréel murid mu leer, kuréel sunna mu leer, su ko defee ñeen mun ñi mun na sunna mun na ci amee na bénéfice. État mun na gis ne loolu bu ko média jëlee amplifié ko, ñu wax ko benn def ko revue de presse, toogee ko débat yi ci guddi gi ci maanaam plateau yi, loolee sunna tamit mun na ci maanaam tase ay laafam, te moom bëggut sunna tas laafam, moo tax mu ne àbb si média wax mun na jox ki ñëpp sax, parce que mun na téye média yu mu téye ku ci wax nangam nangam, média de ligne comme affaire internet ak yooyu noonu, te réseaux sociaux yi wax nañ ci pare, yéen mun ngeen ci wax. Waaye ñi nga xam ne revue de presse ñu ne lii officiellement nangam moo am, xam nga loolu mënutoo am ñaari kuréel yi mën a fànkante. Tey sax soxna Aïda Diallo bu nekk fee sax bu amee ku tëb miiram këram sax taxaw nga gis presse bi gépp génn ko, demoon na foofu, am na ko fa duggoon, yëpp dañ ko wax. Sakkantumaa nga xam ne maanaam ñaari kuréel jot a fànkante ba mën a créer instabilité maanaam réew mi, te loolu kenn du ci yee ko waaj yàbbi. Kon est-ce que jotuñu ordre? Loolu tamit c'est à voir quoi.
Alhamdulilah, fu ñuy daanalee macha Allah tëjee jotaay bi, alhamdulilah, mooy dernière partie bi bu nga xam ne bu discours yëpp jàllee, gis nañ ko ci discours ñaari cheikh yi di wane ne maanaam wàllu pacifique
Docteur boo xoolee génne na ko ci poñ yi sax, réew mu nga xam ne ay zircon, pétrole ak yëpp da ciy feeñ, ak mbell yi nga xam ne am na ci suuf, daanaka day ànd ak fitna. Te xool nañ yoon yi mën a taalee Sénégal yëpp daanaka ci politique bi réussirul. Événement yi fi jàll wane woon nañ ko ba ñu stabiliser affaire bi. Ci diine nag moo gën a, parce que diine luy kojum pas-pas la, parce que bu dee yee sax mun nañ rey leader ba affaire ba jeex, mais bu dee diine moom toujours cause bu leen ñu xeexloo mu ngi fi nekk, dafay dem continuellement. Kon xeex boobu mooy gën a durable. Moo tax boo gisee fee dañuy xeexat diggante sunnite ak chiite ak pour parce que war diine la, comme ça boobu day continuer dem. Ñii ñu ne ñooy salafis yi ñu war a rey ñii, gis nga toujours loolu la ñuy def, tout def ko xeex bu nga xam ne lañ jaxase ko ci diine moo leen ëppale intérêt que jaxase leen. Kon tey kuréel bu ndaw bi nga xam ne ñoo ko ñoom dañoo dogg, kenn du leen génnee ci liñ gëm mooy ahlu sunna wal jamaa. Ñooñee dañ tuuti, buñ fi bëri woon tey nga gis ne taal nañu réew bu yàgg, parce que dañ fexe le fankale maanaam sax kii mën a jaxase leen ba ñu mën a mujj ci ay ngàndaay comme nu ma xewee ca Nigéria. Loolu mooy contexte, parce que ñoo nañ war a xam boo ko xanaa la mooy seen contexte. Nii lañ mel noonu ñu pacifique, mais dem ba affaire ba mujj ëpp dayoo, fitna ba tax ko ba léegi gis nga mu ngi nii kenn mënatu ko fay lu suñu borom. Loolee tamit ñu nekk lu nga xam ne ñun jullit yi nga xam ne dañu war a mottandi ko loolu, ndaxte am nañu ay exemple yu leer. Nu ma ko limee ci Nigéria, mu nga ko lim ca Mali, mu nga ko lim ca Libye, mu nga ko lim ca Syrie, mu nga ko lim ca Irak, mu nga ko lim ca Koweït, mu nga ko lim ca Arabie Saoudite. Niñ defe ba technique ba créé fa guerre, ba dugal fa armée base américaine nekk fa ñu mën a contrôler lu bëri. Loolee stratégie yi ñu def la ci yeneen réew yu bëri. Loolee na doy nañ sëkk ci exemple ngir ñu mën a yeewu, ndax ci bañ ñu manipuler, bañ ñu manipuler. Manipulation bi nag mooy nan fexe ñu fenkale ñeneen kuréel jullit ñuy xeex ak ñoom. Su ko defee réew mi tàkk nekk ci xeex ci ñaari kuréel yu maanaam bokkoon benn l'islam, mais seytaan dem wutale leen ba ñuy maanaam tuur deret ak mu dem, parce que bu waree amee rek kee day bëgg di feeku, kee bu feekoo keneen feeku, mu nekk benn cycle de violence. Yàlla na si Yàlla subhanahu wa taala musal. Loolee yeewu boobu nag daanaka jullit bi mu wax la njëkk a yeewu balaa Sénégalais bi di ko yeewu, balaa ngay nekk Sénégalais ñu yeewu jullit ba pare. Mooy nga xam ne si l'islam bi dañ ne diine moom maanaam comme nu mu ko waxee maanaam pacifique la, mooy damay fexe si jàmm boobu noo mën a installé jàmm boobu, ma continuer sama daawa, sama dëgg boobu, nga dugg si société bi nekk ñu vivre en paix ak ñëpp. Teewul ko règle yi def naa cheikh bi wane na ko ci discours am, naka dañuy dundee en paix. Yow lu nga gëm nga gëm ko, man lu ma gëm nga gëm ko. Su ko defee demee ba ñu buñ demee bay maanaam sax dàggasante, ñu dàggasante bil tati hiya ahsan, ci anam ba nga xam ne la gën a rafetee. Nu mu rafetee nag charia moo koy définir, mooy nga bañ a saaga Yàlla ye. Ñooñu dañ saaga sa Yàlla bi si lu dul benn xam-xam, te fekk rek yow mu saagoon yaa ko waral. Kon ñoom jàngale wuñ saaga, jàngale wuñ fitna, jàngale wuñ leneen. Loolu mooy nekk li nga xam ne fermeture discours bi lu am solo la, lu am solo, lu am solo. Boo xoolee ci procès imam Aliou Badara nag wane woon na ko ci maanaam naka la yéefari di jëlee kuréel bee di ko fànkale ko kuréel julli bi. Su ko defee ñoom ñuy xeex rek, ñoom ñu mën a am temps pour ñëw exploiter suuf si yeeg yëpp, bàyyi la yéen ngeen di xeex au nom de la religion, di reyante ak yëpp. Te loolu def naa Cheikh docteur Bachir Ibn Khalil leeral na ko si discours am, génnee ko mu leer nañ, nee nañ mootandiku ci loolu. Est-ce que nekkuñ ci loolu sax del kuréel bi ne léegi mun ngeen jeq bi affaire yi? Moo tax laajte yi ñu jël ci jëmal ci état lu am solo la. Waaw, ñu am solo la, ndax léegi moom day jël responsabilité am te complètement, totalement, te akamu ko mun nag ci waa ahlu sunna wal jamaa, lu tax munu ko ci ñeneen ñi? Loolu tamit luñ jot a laaj la. Jàngale ko arab sax bu nekk fee amoon ku wootante ak téléphone sax ñu ne ko terroriste la, indi ko ne ko mu ngi terroriste, parce que ci woote téléphone sax, rawatina ñu ay arme taxaw ci au nom de la religion. Loolu nag nekk na li ñu war a jàngataat, ndaxte kuréel boobu toujours dañ leen néewal doole foo dem ci àdduna, mais loolu seen yoon moom méngoog loolu. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dëgëral leen, sàmm leen, sàmm suñu cheikh yi. Kon loolu lu am solo la, maanaam dénkaane boobu nga xam ne mujj nañ ko dénkaane mooy ñu dund ci jàmm. Dund ci jàmm boobu nag mooy téye suñ pas-pas, ngooy ci ba mu dëgër. Waaw, ngooy ci ba mu dëgër. Beneen bi tam moom mooy respecté ñeneen ñi, bañ di saaga, bañ di nga, mais ñuy dox xam-xam. Ndeke mu nga dund la mu amalaat ay jëflante yu rafet, cenk woo tamit ci xam-xam, ci ay jikko yu rafet. Loolee moom moo nekkoon saxaaba yi niñ dem defee seen daawa, te daawa boobu lay cheikh yi woo pour ñu maanaam ñun sabab yi ñu nekk ci. Te maa ngi bokk sama mbokk sabab yëpp ñu taxaw ci yoon boobu noonu.
Ndaxte loolu mooy suñu jaamu, loolu mooy suñu du tàppet leneen. Te yéen sallallahu alayhi wasallam ba muy dem di gàddaay du tàppet, ay stratégie la woon. Ba muy taxaw maanaam di dem di maanaam sulh Hudaybiya, muy di def ay pacte, du tàppet, déedéet, amoon na mbooloo, waaye stratégie la, loolu la woon. Parce que Omar ibn Khattab dem naa ne sax xanaa ñu nekkul ñoo nekk ci dëgg, nekkul yoo dara ñaa ñi di bëri dañuy dugg Màkka Màkka, mais waxuma ne dama la déggoon, waxuma la at bi la ñu déggoon. Kon gis nga loolu lu tàppet, mais stratégie la. Tey nag stratégie bi Cheikh yi dégagé pour ñu wax ko topp foofu la léegi bi laaj de, laajul ay yàgg sant yi indi ay fit nag dóorante ak saagante, déedéet. Lu laaj moom mooy taxaw nit ki taxaw, ñu taxaw suñu daaw continuer ci maanaam lépp lu nga xam ne nit ki maanaam dëngal na ko ci ay jëfam, ñu wax ci jëf ya, bàyyi ci jëmm yi nag, bàyyi jëmm yi, wax ci jëf ya, bàyyi ci jëmm yi. Comme ni ko Ibrahima Khalil, maanaam loolu la l'islam moom, jëmm yi lay visé, maanaam jëf yi lay visé, bàyyi jëmm yi. Waaw, dem te leeral na ko, maanaam jëmm yi nga xam ne dafa dem safara nag texe di yooyu dañuy cité seen noo carrément, ndaxte moom du fi mos a soppeeku. Waaw, comme Abu Lahab ak ñoom Abu Jahlin kazalik, ñoom ñi kazalik, ñoo ñëpp maanaam seen kër nañ leen tuddee noonu, day mel ni Yàlla bu doon mos a may chance ñu tuub. Kon nag duñ mën a rafetal ñeneen ñi nga xam ne nag kii wuñ bokk ci mbooloo bi, dañ leen wane ne kon gis Abu Sufyaan, xool ko rek lu mu def ci diine, waaye ba mu tuubee xool ko lu mu defaat ci diine, nga gis ne maanaam diine noonu la mos a doxalee. Ñi ñuy wax ne bu ngeen ñemee day leen tudd ay tur ak yooyu, ñooñu ñëpp ay jokkaas, ay la ay taal fitna rek, mais ñun nañ bañ a tontu yooyu rek, parce que loolu amuluñ maanaam benn njëriñ. Waaw, buñ ñemee buñ ñemewul, ñoom ñooy natt suñ ñemee, ñun Yàlla nañ koy woon te jëwalante maanaam kóolante suñ borom maanaam pour taxawee, te duñ mës a taw tapet di daw, déedéet déedéet. Ñooñu nga xam ne duñ mës a tapet di daw, ñu leen seen dund jox la ko, parce que ñoom weccee nañ ko maanaam ak suñ borom subhanahu wa taala bi anna lahumul janna. Yal na Yàlla subhanahu wa taala may loolu. Alhamdulilah, maanaam loolu foofu nañ mën a maanaam tëjee suñu maanaam kàddu ci jàngat yi nga xam ne événement bi am na ko ak ci.